Avant événement boobu, avant ngay dugg kaso, sa vie ak sa vie bi nga génnee, qu'est-ce qui a changé?
Non, man moom damay sant Yàlla bu baax a baax, parce que tax na bi ma génnee kaso, munu ma ni kaso sax, ndax du ma ko tuddee kaso man.
Dëgg la.
Fi ñuy jubbantee sama moroomu jigéen yi laa wax. Di leen fa jàngal ñaw, di leen fa jàngal aar.
Dina ñëw foofu, dina ñëw foofu.
Bi ma génnee foofu, dama ne xam naa ci lu bari lu ma xamul woon.
Dëgg la.
Ñàkkuma ci samay nit nag, ndax tax na tey déggoo ma ne tey samay nit tey bu ñu ma beddeeku woon, yàqu naa. Sama carrière yàqu na, kenn dootul def dara ba boole ma ci.
Dëgg la.
Waaye ki ma njëkk a jàppale gannaaw sama waajur mooy Youssou Ndour. Bi ñëpp nee bu génnee du ko yóbbu fenn, dootu ko yóbbootu Bercy, dafa ñëw jël groupe Les Gazelles, Aïda Dada, Penda Kayta, yóbbu leen Bercy. Ñëpp dañ ne woon Youssou Ndour tëj nañ Ndeye Gueye kaso, du ko yóbbu Bercy. Mu ñëw dégg loolu nit ñi di wax, société bi li ñuy wax, Ndeye Gueye carrière am yàqu na. Mu ñëw jël man la yóbbu woon ca at ma maag Aïda Dada. Mu ñëwaat bi ma génne kaso, jël groupe ba yóbbu.
Te loolu redonné na la confiance, delloosi na la.
Waaw, loolu yokku na ma courage, delloosi na ma bu baax.
Ñu dem.